Yéen a ngi seetaan MMD Média. Macky Sall, benn tweet wala information bu jóge ci moom, ñu ni dafa jël benn décision daal di rompre li nga xam ne mooy participation bu mu naroon a def ci benn rencontre bu mag, parce que élection yi dafa am solo ci moom, dafa am valeur ci moom. Macky Sall ni annulé na li nga xam ne mooy série d'engagements internationaux de haut niveau yi nga xam ne jëloon na ko pour participer ci. Benn bi doon assemblée annuelle du Fonds monétaire international, FMI, bi ci des Banque mondiale di am ci Washington, annulé na ko. Annulé na participation conférence bi nga xam ni dafa war a am ci université Columbia, ak sommet bi nga xam ni sommet de la paix la, ñoo ko amal ca Paris, ak COPA bi nga xam ni 29 lañu koy amal ca Baku. Yooyu yëpp di ay engagement yoo xam ni waroon na ci participer moom Macky Sall. Mu ni dafa jël décision dakkal ko ginnaaw bi mu waxtaanee ak ñi nga xam ni ñoom la bokkal coalition bi. Dafay ñëw participer ci élection yi, ndax Sénégal buñ ci taxawul mu yàqu yaxet. Alors mu nekk benn information bu ñuy véhiculer di wane ni Macky Sall jël na engagement, def fulla, bàyyi rencontre yi nga xam ni moom la def woon au niveau international, comme ni ngeen di gisee page bi noonu, noonu la ko bindee ci vidéo bi, ngir ñëw bokk ci Sénégal gi nga xam ni dafa war a dem ci élection législative, ngir Diomaye Faye ak Ousmane Sonko bañ a am majorité à l'Assemblée nationale. Da leen a taxé ay incompétents. Président Macky Sall jëlul benn décision, non. Président Macky Sall, participation bi nga xam ni waroon na ko def, bi njëkk doon conférence à l'université de Columbia, du moom moo ko dakkal. Non, non, dafa am ay pétition yoo xam ne dañu ko lancé. Macky Sall bu mu nax Sénégalais yi, dafa am pétition boo xam ni ci taxawaayu sénégalais bi tudd Oumou Diallo, nga xam ne moo ko barré la route, comme ni ngeen di gisee texte bi. Dañu def pétition ca États-Unis ni Macky Sall bu mu participer ci rencontre prestige bu am solo boobu nga xam ne dañu ko jagleel réew yi ràññeeku ci démocratie. Mu bëgg faa taxaw di jox ay leçons Mali, Guinée, Burkina Faso ak Niger. Te Macky Sall moomu war a bokk ci conférence bu Columbia boobu di doon le 25 ak le 26 octobre bii ñu nekk. Activiste ya nekk ci mouvement Africa in Harlem dañoo taxaw ni Macky Sall mii amul leçon bu muy joxe, ndax ginnaawam ay bakkan yu bëri ñoo ci rot ngir bëgg a forcer Sénégalais yi am troisième mandat, néewal doole démocratie, lompoñal démocratie, gàkkal démocratie bu Sénégal. Léegi nag bi information bi tasee, nit ñi war cee jot, xam ne am na ay jàmbaari Sénégal yu koy dénoncé ci ay fanam yu mujj ci bopp réewu Sénégal. Nit ñi di dee, nit ñi nekk ci kaso bi, muy xëccu naan day am troisième mandat ak naan da ngeen ma koy ñaan ci njekk. Ñu dem vilipender ko, jéebaane ko, siiwal ko ba nga xam ni dañu ko ne mënatoo bokk, mënatoo bokk ci rencontre bi nga xam ne mooy conférence bi am ca université Columbia Africa, dootoo ci bokk. Ndax li tax mënatoo cee bokk mooy dañu gàkkal sa der ci ay pétition ak ay def-def yoo xam ne presse bi dañu ko relaté te mënoo ko miim. Loolu nag Macky Sall bañ mu nekk defet ci moom, bañ mu nekk gàcce ci moom, bañ mu doon loo xam daf koy néewal doole, mu bëgg ko camoufler ci kanamu Sénégalais yi naan élection yi dafa am solo ci man, te ñu jiite réew mi mënuñu koo doxal, ñu ngi koy yàq. Moo tax ma bëgg am stratégie bu ma jël pour dëggal sama nekk tête de liste coalition Takku Wallu ngir ñëw participer ci élection yi. Du décision bu mu jël ak coobare bakkanam, ndax xam ngeen Macky Sall dafa bëgg prestige, du coobare boppam, mais dañu ko vilipender ci àdduna bi, dañu ko jéebaane ci ni mu doon fowe ak Sénégalais yi, li mu yàq ci démocratie bu Sénégal, li mu yàq ci koom-koom bu Sénégal. Ñu dénoncé ko, ñu xamal que ni ndaje mi tënku ci wàllu démocratie mënatoo cee bokk. Non seulement jiite woo Sénégal, mais say fan yu mujj joxe woo benn modèle bu ñu mën a roy ci wàllu démocratie ci Sénégal. Mu xam ni loolu defet lay doon ci moom, mu xam ni loolu gàcce lay doon ci moom, ci njàmbaati doomu Sénégal yi nga xam ni dañu tënku ci benn ONG bu mag bu tudd Mouvement Africa in Harlem, dénoncé ko, ñaawal deram ci ni nga xam ni noonu la jiite woon Sénégal. Mu xam ni aaye gi ñu koy aaye mu participer ci ndaje mi defet lay doon ci moom. Mu def benn tweet naan élection yi dafa am solo ci moom, Élection yi dafa am importance ci moom, élection yi dafa am gëdd ci moom, élection yi ni mu toll ci moom moo tax mu dakkal bépp engagement international bu mu defoon. Du Macky Sall, du yow yaa ko dakkal. Non, dañu la ni mënatoo joxe leçon ci wàllu démocratie ak ni nga doxale Sénégal, te ñu firndeel ko ci ay pétition yoo xam ne def nañu ko. Question bi mooy: est-ce que France gi ko jëloon engagé ko comme liggéeykat, te sax ñu ni dañ koo dàq moom itam, te mu ni woon da caa démissionné ndax li mu nekk ci listu coalition buy dem ci ay élections législatives, pour même mu mettre leen à l'aise moo tax mu démissionné. Loolu la waxoon, mais ci ay xibaar dañ ko dàq. Nan lay def ak France bu fekkee xam nañu Macky Sall ni mu nappaajee démocratie ci Sénégal? Nan lay def ak roi Mohammed V, roi Mohammed VI mi nga xam ni moo ko recevoir ca Maroc ngir mu mën faa tabax kër dëkk foofee ca Maroc, ak li nga xamante ni lépp def na ko? De toute façon, Sénégalais yi nekk à l'étranger takku nañu, farlu nañu. Seen nattangooy Sénégal yi nekk fii war a jël modèle boobu ci ñoom pour jàkkaarloo ak Macky Sall, xamal ko ni bi nga jiitee Sénégal ba noppi, nga def fi 12 at boo nekk président, 12 at yoo bokk ci nguur Macky Sall, ça suffit, doy na. Sa nguur fan yi mujj yi joxewu benn image bu rafet ci Sénégal, boole ci da ngaa dem bàyyi fi ndóol gu doy waar. Gouvernement bi fi nekk génne ay chiffres yu leer nañ yooyu jéem a weddi, te indiwoo benn chiffre ci ay jalgati yoo xam ne jalgati nga ko alalu Sénégal, ci xaalis bi mu waroon a doxe te ñu leb ko ci atum 2023 ngir doxe ko ci atum 2024, te xamuñu xaalis boobu nan lañu ko jëfandikoo. Kon pour mu leer ci seen bopp, du moom moo jël décision, moom Macky Sall, comme ni mu ko waxee ci nii li mu nekk tête de liste moo tax mu dakkal ay engagement internationaux yi mu defoon. Du loolu, waaye dañ ko dakkalloo ni ko mënatoo cee bokk si, parce que dañu soxla ay modèle ci wàllu démocratie, te nee nañu doo modèle ci wàllu démocratie ci preuve yi nga xam ne indi nañu ko ci li nga doon fowe ak bakkenu Sénégalais yi, ba egg ci naan leen da ngeen ma koy ñaan ci njëkk, lu ko mooy ma nekk candidat. Macky Sall, fokk Sénégalais yi comprendre ni ñuy jouer ak ñun, ngeen di vigilant ci information yi. Yenn saa yi day am ay dogal yu tegu ci kawam, mu koy camoufler, di ko nëbb, mu mel ni benn orgueil ci moom. Alors fokk mu accepter ni ay fanam fii ci Sénégal dooleelul woon démocratie, kantanalul démocratie. Lu jóge 100 bakkan ñoo dee, te seen faute mooy def manifestation kese. Lu toll ci 2000 nit la ñu dugal kaso, tooñ leen, tooñ leen ñëpp. Mujj gi mu def wàllu amnistie, muy ku sa loxo takk ci deret kenn dootu la mën a topp. Jëf-jëfi caaxaan yooyu di lompoñal démocratie la àdduna bi yëg tey ba deram mënatu la rafet. Tey Macky Sall li war a nekk ci xelam mooy jéem a xool lu muy jiite ci institution internationale yu mag yi, wala nu muy yokke takkatal ndomba tànkam ci Nations Unies, doon fonctionnaire international. Mais xam na ni mënatu la am ndax deram yàqu na ci wàllu démocratie partout dans le monde. Mu bëgg ñëwaat, bëgg jaxase Sénégal ci ay day bokk ci élection législative. Yàlla teral la nga nekk DG, nekk ministre de l'énergie, nekk ministre de l'intérieur, nekk premier ministre, nekk président Assemblée nationale, lépp ci nguur Abdoulaye Wade. Yàlla teral la nga nekk ak président de la République du Sénégal, gagné sa élection Abdoulaye Wade, gagné waat beneen élection 2019, nekk président de la République ñaari mandat. Loolu bu la doyul, boo ñëwee Sénégal di jéem a xëccu, am na leneen loo namm, duñu ko jàppandalal nag. Comprendre leen ni Macky Sall dakkalul ay activités au niveau international, dañu ko dakkalal parce que li ñu séntu woon ci moom ci démocratie amul. Amul benn leçon bu mu mën a jox ni Mali, ni Guinée, ni Burkina Faso, ni Niger, parce que li mu def moo gën a graaw, muy ay civil yuy def manifestation, ñu dóor leen ay bal, ñu faatu, lu jóge 100 ndaw faatu, lu jóge 2000 nit nekk ci kaso yi, ñu tëj leen tëjug maa tey gu tegul fenn, jël Sénégal bunkériser ko, jël élection yi jaxase ko. Bisu démarrage campagne élection présidentielle, nga toog ba ci bis ba nga jël dogal dàq élection yi, ñu rey ci ñeenti nit ci ay manifestation ngir dénoncer décision bi nga xamante ni bi jël nga ko. Kooku xam nga ni sa der mënatu la rafet au niveau international. Loolu nag lay jéem a lëndëmal naan jël naa décision annuler samay activité. Annulé wul benn activité, dañ ko annulé loo. Bu leen Macky Sall nax, am leen fulla ak fayda jàkkaarloo ak moom bu ñu eggee ci élection yi, bu mu fi campagne. Am na leneen lu mu namm, li ko Yàlla defal ci teraanga bu ko doyul ba muy xëccoo élection la mu namm, duñ ko nangu parce que moomul Sénégal. Jàngeen jëf bokk ci ànd beeg MMD Média.
Na xibaar bi gën a yaatu pour ñu waajal képp koo xam ni da nga am démarche ngir lompoñal Sénégal ci élan bi nga xam ne jël na ko te xemmemteefu ñi ko jiite doon tabax développement bu Sénégal. Abonné leen NMD Média, partage suñu ay vidéo, aimé ko itam, dinañu gën a doole. Daañu ñëwaat ci dossier boobu parce que dafay soxal bu baax. Yaa ngeen jëf.